Macha Allah, bu ma limee soxna May Fall mi nga xam ne mooy présidente ànd taxaw Madiyana 4, mën naa yóbbaale ñëpp, mais ñeneen ñi ci des ñëpp mu bokk ak ñoom ay jàmbaar lañ. Ñii ma jàkkaar lool tamit muy waa Madiyana 5, ñoom kenn demul ñu des. Ñoom Awa Fall ak Nogoy ñi ngi ci côté bee, waa Madiyana 3 ñi ngi fii, 1 ba 6 su ma limee du ma juum, mais mun naa yeex a matal mbaa ma fàtte, mais vraiment ñëpp kontaan nañu. 1 ba 7 bàyyiwuñu kenn, kontaan nañ bu baax a baax. Di wax képp koo xam ne tabal nga sa ñàkk, yal na la ko suñu borom yombalal, kàttanal la ba bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Wax dëgg Yàlla ñëpp ay jàmbaar lañu. Boo tuddee kii da ngay bàyyi kii wala nga fàtte kii, mais wax dëgg Yàlla lii moom képp ku fi teew wala ku fi romb di dem xam nga ni lii moom ay gone def ko, ay mag a ko def. Kon ñi ci suñu kanam tamit ñi ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, yàggu ñoo jiite ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu eggale ko. Ndax jàpp naa ni mbooloo mooy doole, te lépp loo xam ne bëgg nañ ko bu ñu booloo dinañ ko man. Ndax daaw amoon na, mais ni mu amee daaw ak ni mu amee ren du benn, te dafa mel ni li ñu mënoon daaw li ñu man ren moo ko ëpp, te loolu noonu booloo gi moo ko waral. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane te kàttanal ñu ba lépp lu ñu bëgg ñu def ko. Barki Seydina Muhammad, barki sëñ Baara sama sëriñ, maa ngi ñaanal ñëpp, wasalaam.
Ne moo fi xew tey di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Tey moom ñëpp a bég, ñëpp la seeni xol sedd, ndax ñun dañoo bëggul lenn du Serigne Touba, amuñu lenn du Serigne Touba, suñuy xol yépp Serigne Touba rek a ci nekk. Kon yal nañ ànd ak Serigne Touba rek ba àjjana ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal mbokki taalibe yépp jàmm, képp ku ci joxe sa yére rek su déwénee yal na nga yëg sa bopp, gis sa bopp, gis lu kawe kawe ci sa bopp. Boo bu déwénee nga def lu raw lii nga def. Ñépp nag ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Waa 5 moom ñooñu awma seen fay, ñooñu moom ay dalli weñ lañ sol, barke Serigne Touba. Bëgg liggéey bi lool, jàpp nag ki nga xam ne moom lañ àndal muy man mu xeebu mii te ñàkk solo lool. Waaye nag muy ker muy naaj, fépp fu ma leen woo rek suba ak ngoon muy taw fekk nañ ma fa.
Baye Njaxat Jaxate ak sëñ Abdourahmane Jaxate ay mag lañu, waaye ñoo man gune yi fop. Man mii de ñoo ma man, wax dëgg Yàlla, te wér na, ndax fu ñu nekk rek ña nga fa. Kon warees na leen a jottali seenu cant. Te kere bi ñuy joxe fii suñu ñaq, Baye Njaxat defe naa ci njëkk a joxe la ko, ñu indi fi teraanga yu bari. Di gërëm nag mboolam ànd taxaw Madiyana 1 ba 7, ñëpp la ñuy gërëm, ndax buñ duggee ci lim ay tur du sotti, tey affaire bi guddi na. Di gërëm waa Madiyana 1, di gërëm waa Madiyana 2, 3, 4 ba 5, ñu ngi leen di gërëm. Li ñuy leeralaat tuuti rek mooy Madiyana 4 700 yére la fi indi ak benn, moom la fi indi Madiyana 4. Madiyana 5 mi ngi fi indi 500 yére ak 20. Madiyana 3 mi ngi fi indi 100 yére ak 58. Madiyana 1 mi ngi fi indi 100 yére ak 7. Madiyana 2 mi ngi fi indi 100 yére ak 20. Su fekkee Madiyana 1 la ba tey, andi nañ fi 5000. Madiyana 3 andi fi 10,003 ak 10 dërëm. Madiyana 4 andi fi 10,002 ak 800. Loolu mooy li fi daje. Buñ ko totalee mu nekk 31,910. Loolu mooy total bi. Léegi nag ñu ngi gërëm ñëpp. Daaw ñu ngi amoon liñ naan Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Defe naa lii moom wane na ko. Daaw 1 ba 7 ñu ngi amoon 300 yére ak 8. Ren am nañ 1000 yére ak 600 yu topp. Kon loolu defe naa ful na ko ay yoon yoon yoon. Kon wane na seen pësteef. Ñu ngi ñaan nag ci barke Cheikh Abdou Lahad mi yaakaar ku fi taxaw bala ñoo taxaw weer wi déwén nga gis sa bopp loo nga xam ne lii nga def moo ko waral, te kenn bañ a manqué nag ci barke Serigne Touba. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa buñ mënoon a tudd kenn ku ne sa tur dañ koy tudd, waaye ku ne xam na ni rek tudd nañ la ci suñ xol. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ndax guddi na, di jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf. Waaw, li ñuy leeral it mooy Balla président taxaw Madiyana joxe na 15 millions nga xam ni maanaam moom central lañ ko def rek, féetewul fenn, ndax Balla moom du 4 du 3 du 5, mooy fee mooy 1 ba 7, moo tax boolewuñ ko fenn. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Bari ginnaaw bu ñu santee Serigne Baba Gaye mi nga xamante ni bii mooy social bi, nga xam ni jotaay bi lépp moom moo ko waral, di am mbégte bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni bii Mi ngi koy amal saa su ne, te buñ demee ba jub Tabaski itam day mel ni liggéey bi day gën a ràññikonte, day gën a ràññikonte. Mu mel ni ren moom, comme ni ko mbokk yëpp waxee rek, liggéey bi moom dafa gën a feeñati, macha Allah. Mu mel ni comme ni nga koy waxee, yoonu sëriñ tànk, mbirum Sëriñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Feeñ na ci ndax bu ñu gisee liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ defoon daaw, wax dëgg Yàlla mu mel ni lu kawe ci ñun la woon. Mel na ni ren moom suul na ko bu baax a baax a baax. Am nañ ci mbégte bu baax, di sant mboolem ñi nga xamante ni bii takku nañ jóg kero bi ñuy def fii réunion bi, te nga xamante ni bii dafa mel ni Madiyana yëpp dañoo xasoon, kenn ku nekk mel na ni la nga waxoon keroog tey feeñ na. Comme ni ko secrétaire général bi waxee, leer na, daanaka jërul jàll jaaraat. Waaye wax dëgg Yàlla man maa ngi jaajëfal mbooleem Madiyana yëpp, tàmbale ko ci Madiyana 1 ba Madiyana 7 diaspora bi. Seenu taxawaay rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Jàpp gi nga xamante ni bii jàpp nañ ci ràññiku na, waaye nag grâce jigéen ñi, ñu ngi leen di beral seen cant bopp, ndax mel na ni bu nu wootee jotaay yi ñuy woote sax ñoom ñoo fay ëpp. Waaye loolu man damay wax ni alhamdulilah rabbil alamin, xel mu dal rek la may jox, ndax dafa mel ni jigéen moom ba lislaam sosoo ba léegi jigéen mësu cee des ginnaaw benn yoon. Moo ci jëkk a joxe alalam, moo ci jëkk a joxe bakkanam. Kon day mel ni jotaay boo nga xamante ni bii gis nañ jigéen ñi ràññi ko fa rek, alhamdulilah, ku amul ko seetlu day dalal xelam bu baax, xam ni jotaay la boo xamante ni bii buy dox jëm ci kanam la. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte bu baax a baax, di ñaan mboolem koo xamante ni bii def nga ci saw ñaq wala nga sol saw daal lu jóg dem ci nit mu jox la, ñu ngi ñaan suñu borom mu defal la ko, yokkal la ko, maanaam ki ci def alalam yal na ko sëriñ bi yokk te sàmm ko. Ki nga xamante ni bii dox na ci itam tànk yooyee mu dox ba dellu siwaat ci këram, yal na Sëriñ Tuubaa def muy faru bàkkaaram ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax daal, macha Allah, xol bu sedd lan am, ndax jëf ji dafa kawe njort, dafa kawe njort. Jàppoon nañ ni duñ am lu toll nii, kon nag alhamdulilah rabbil alamina, mbooleem ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci ànd taxaw Madiyana ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Waaye itam cant geeg ngërëm yi lépp day dellu si waat ci Serigne Baba Gaye mi nga xamante ni bii mooy social bi. Wax dëgg Yàlla mu mel ni ànd taxaw Madiyana léppam social la. Kon nag feeñ na tey, alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant bu baax, di ñaan jotaay bii ñu yàgg koo tax teewe, suñ borom fekke loonu bis bi nga xamante ni bii moo tax ñuy def lii itam, muy bis bu màgg bi nga xam ne moo ne ci suñ kanam, kenn bañ a manqué ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Maa ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan jëf ci kawe ji nga xam ne am nañ ko, yal nañ ci daje ak tawfeexi sëriñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Jërëjëf.